Taala di julli ci sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu kilifa diine yi ci biir réew mi yëpp, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, di dellu si nag di leen sant ginnaaw bu ñu suñu borom maye ñu fekkee élection bi muy fukkeelu élection ak benn bu Sénégal moom boppam ba tey. Dellu di leen sant di ci kóolute bi ngeen amoon ci man ci 25 mars 2012, ngeen dënk ma yorinu réew mi, te boobu ba léegi ma si dox sama kem kàttan, nekk ci soxla askan wi. Fan yi di ñëw, mbokk yi, fas yéene naa ñëwaat ci lu yaatu ci li nga xam ne liggéey bu ñu tàmbali la woon ci 7 at yi ñu génn, ak itam xalaat ak naan yi ñu fas yéene woon waa réew mi ak proposé ko waa réew mi ci mandat bii di ñëw. Maa ngi ñaan képp kuy dugg ci élection bi mu dugg ci jàmm. Man en tant que candidat Benno Bokk Yaakaar, fas yéene naa wax waxu jàmm, respecté ñi nga xam ne ñoom laa ko seqal. Kon maa ngi woo ñëpp ci jàmm, ndax jàmm ci la ñëpp xej. Jërëjëf, maa ngi leen di sant di leen gërëm.